إن الذين إلى سرسار قد قصدوا زيارة الفراخ دارين أو زارا.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, asalaamaaleykum mbokki taalibe yi. Ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak ci santam, di jiital ci nuyoo ba ak ziar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides. Ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaye di nuyu ak ziare suñu sang bu baax bii sëñ Mamour Diarra Bousso, ñu koy ñaanal moom it Yàlla guddal fanam, wéral ko ak mboolem ñi mu àndal liggéey bi mu liggéey Sëriñ Touba ci Bambilor, muy taalibe yi ak jëwrin yi ak mboolem mbokki sangam yi nga xam ne ñoom la nekkandul fii ci tund wi di fi liggéeyal seen maam Cheikhul Khadim. Ñu jëm ci bés bu mag bu rëy bu yaatu boo xam ne at mu jot dañ ko daan taxawee, muy bésub yeeslu ak bésub jaayante, waaye du bésub kuy joxe boppam, waaye du bésub kuy sant si ku ko joxal, ku ko defal lu ko jomb, waaye muy bésub sant, bésub dëgg ak suñu taalibe ak suñu kóolite ki Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, toogaay fi toogal fi toogaayub Cheikhul Khadim. Ñu koy ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Bés bi nag ren incha allahu rabbi ñu jàpp ko dimanche le 24 avril bii ñu jëm, muy comme ni ma ko wax rek, bésub sant ak bésub yeeslu ak bésub jaayante, di addee joo xam ne dañ ko daan dajale fii ci Touba Bambilor at mu jot, te ànd ko Serigne Mamour Diarra Bousso mi ak mbokki taalibe yëpp, muy addi joo xam ne dañ ko daan dajale at mu jot di ko yóbbul ki fi nekkal Serigne Touba, te tey ki ko fi nekkal di sëñ Mountakha. Ñu jàpp ko nag incha allahu rabbi ni ma ko waxee léegi le 24 avril bi ñu jëm, ndax sëñ Mamor ba mu tàmbalee liggéey bi, sëñ Mountakha ñëw toogaa fi tooxaay Seexul Xadim, ba mu demee ziyaare ko daa jàppoon ci bopp bi ne ko Bambilor googu nekk la ma bëgg mooy na nga fexe ba taalibe yëpp na jullit yëpp doon benn, waaye rawatina taalibe yi. Moo tax kon moom lépp loo xam ne da koy yëkkati jëmale ko ci liggéey Serigne Touba, sañatu ko yamale ci boppam, sañatu ko yamale ci ay taalibe yi nga xam ne moom la àndal, ñoom la àndal liggéey Serigne Touba. Moo tax ziar bi ñu jëm da koo yaatal oo ci ñëpp, donte nag sabab ci moom la tàmbalee ak ñi ko Serigne Touba booleel ci liggéey bi, waaye nag da koo yaatal ci ñëpp ndax ñun ñëpp war a ànd dem incha allahu rabbi. Ñu ngi ciy oo suñu mbokki taalibe yi comme ni ma ko waxee léegi. Taalibe yi nag dañ ciy jiital Baye Mbacke Seck mi nga xam ne moom la Yàlla dogal tey mu nekk fi toogaay fi toogaay sëñ Mountakha, di représentant fii ci Bambilor. Moom la ñuy oo ci taalibe yi, moom mu jotal ñu ko mboolem taalibe yi. Bu ko defee kon taalibe yëpp Baye Mbacke Seck moo leen di oo ñu ànd ñëw ànd ak sëñ Mamor ci ziar bi. Bu noppee ci ñoom dañuy oo mbokki julliti. Mbokki jullit nag buñ ko waxee mooy mbokki umma islamique bi yëpp, muy suñ mbokki tijaan yi, muy suñ mbokki xaadir yi, muy suñ mbokki ñaseen yi, muy suñ mbokk ñi nga xam ne sax ay jullit lañ rek waaye bokkuñ ci benn tarixa, ñoo ngi leen ci oo ñoom ñëpp. Waaye ñoo ngi oo daayira yi nga xam ne nag moo fa fédéré mboolem daayira yi nekk ci tund wi, muy waa kuréel Xidmatul Xadim, te ku nekk ci boobu di sëñ Mouhamed Mbacke, waaye coordonnateur bi di sëñ Moustapha Mbacke. Ñoom it mu leen oowee ñu mën a yóbbaale mboolem daayira yi nga xam ne ñoo nekk ci tund wi yëpp te def liggéeyal Serigne Touba liggéey bu rafet. Xalif Bambilor Thierno Amadou Ba ak rakam Thierno Malick ñu ngi leen ciy oo. Ñoom nag bu leen oowee ñu mën a yóbbaale mboolem kilifa diine yi nga xam ne ñoo nekk ci tund wi, ndax moom gis nañ taxawaayam ci kër sëñ Touba gi ak ci wetu sëñ Mamor. Kon moom it ñu ngi ko ciy oo di ko jiital ci oote kilifa diine yi nekk ci tund wi yëpp, mu mën a yóbbaale mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci tund wi di fi liggéeyal lislaam. Ñu ngi ciy oo kilifa yi àdduna yi ak kilifa yi diine yi. Ñu ngi ci kilifa yi àdduna yi nag ñu ngi ciy jiital honorable député Ndiagne Diop, moom it ñu ngi ko ciy oo. Buñ ko oowee nag mu yóbbaale ñëpp. Ñu ngi ciy oo kilifa aada yi. Kilifa aada yi dañ ciy jiital chef de village Abdou Aziz Gueye, moom it ñu ngi ko ciy oo mu yóbbaale mboolem chef de village yi nekk ci tund wi yëpp ak kilifa aada yi nekk ci tund wi yëpp. Ñoo ngi ciy oo tamit mboolem imaam yi nga xam ne ñoo nekk ci Bambilor ak ñi nekk fax fudul Bambilor te nekk ci tund wi rek. Imaam yooyu nag buñ ci jiitalee imaam Mansour Ndiaye ak imaam Baye Cheikh Diop mu yóbbaale yeneen imaam yëpp, ñu ngi leen ciy oo. Ñu ngi ciy oo sax association yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, muy ay association religieuse di ay daayira ak ay association yoo xam ne culturelle la ak sportif, ñu ngi leen ciy oo ndax lu baax ku koy oote da nga koy yaatal ñëpp mën cee jariñu. Kon ñu ngi ciy oo ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Ñu ngi ciy oo mboolem ki daayira yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi. Daayira yooyu nag dañ ciy jiital daayira Jaalibatu Maraaxib bi nga xam ne sëñ Mamour mii moo ko taxawal fii ci dëkk bi, mu yaatu tey ba àgg ci ñeenti daayira. Ñu ngi ci jiital daayira Jaalibatu Maraaxib 1 bi nga xam ne jëwriñ am di tey moo ne ci bopp bi, ak mboolem yeneen daayira Jaalibatu Maraaxib bi nekk ci dëkk bi yëpp, muy Jaalibatu Maraaxib 2, Jaalibatul Maraaxib 3, Jaalibatul Maraaxib 4 Touba Comico ak Jaalibatul Maraaxib 5 Touba Comico. Ba tey ci biir daayira yooyu ñu ngi ciy oo daayira Muxaddimaatul Xidma, waa daayira Makaarimal Axlaax, waa kër sëñ Abdou Karim Mbacke. Waaye nag ñu ngi oo daayira tamit diwaanu Soxna Waalo Mbacke nekk fii ci Bambilor, nekk ci kër Serigne Touba gi di liggéeyal Serigne Touba. Ñu ngi ciy oo waa daayira Kuuna Ashabul Jannati, waa daayira Mafatihul Bichri, waa daayira Sant Borom Gaawaan, waa daayira Ahbabul Xadim, waa daayira Touba Taïf, daayira Sirxul Jawaaxir, Daayira Mafatihul Bichri, daayira Wakaana Xaqan, daayira Istiqaama, daayira Majmuhatu Noreyni, daayira soppe Sëriñ Abdou Khoudous ak mboolem daayira Maam Jaar yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi ak ci tund wi, ñoo ngi leen ci oo ñoom ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Ziar bi nag incha allahu rabbi ut nañ bis, ay bis sax laa wax yoo xam ne ut nañ ko ci kër Sëriñ Tuubaa gi. Képp koo xam ne am nga yéene dem ci, transport bi 5000 la, addiya ji nag laajuñ kenn dara, lu waaye am rek indi ko, ndax kuy ziar yi Sëriñ Muntaxa la ci gën a jiitu, la ci war a jiitu mooy addiya ji. Dem bi tamit ñu ngi ciy oo ñëpp, paas bi 5000 la, ku bëgg a dem incha allahu rabbi am na ay numéro yu fi nekk, boo ci ootee danañ la uyu wax la na muy demee incha allahu rabbi. Dem bi tamit 8 heures incha allah la ñuy dem le 24 à partir de 8 heures. 8 heures googu leen bëgg départ fii ci kër Serigne Touba gi. Képp ku bëgg ay information mën ngaa oote ci numéro yi may joxe muy 77 503 94 54 wala 77 388 84 29 wala 77 154 39 91. Ku mënta oote ci numéro yooyu tamit boo ñëwee ci kër Serigne Touba gi dem yéenay dem, boo koo fi fekkee incha allah rabbi dana la jox information yay tax nga mën a ñëw ànd ak ñun ci ziar bi. Kon nag ziar baa ngoog, ñu ngi ciy oo ñëpp, bàyyiwun kenn. Mbooleem koo xam ne rek tudd nañ la fii, xam ne ziar bi sab ziar la, ndax sëñ Mamour moo ko oote kat, waaye nag ànd na, bëgg na koo ànd ak mbokki jullit yëpp, ndax yiw moom fii jëlee ci Sëñ Muntaxa incha allah rabbi mu demee le 24 da ko bëgg a bool, da ko bëgg a séddoog mbooleem jullit yi, waaye mbooleem sax ñi nga xam ne duñu jullit, ndax ziar bi incha allah rabbi am na ñoo xam ne duñu jullit, waaye ñu bokk ak ñoom ci dëkk bi, ñu dëkk nekkandoo fekk ñoom dëkkinu rafet, ñoom ñëpp incha allah rabbi ñu ngi koy waajal. Am nañu joxe seeni tur ba ne daan dem, ñoo xam ne ay mbokki chrétien lañ, kon nag ñoom tamit ñu ngi leen ciy woo incha allah rabbi, bàyyiwuñ kenn, ñoo ngi oo ñëpp. Li ñu jëm daal muy ab ziar boo xam ne dañuy ziare ki nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba di suñu Serigne Sëñ Mouhamadul Mountakha, ñoo ngi ciy oo ñëpp, bàyyiwuñ kenn incha allah rabbi. Le 24 avril à 8 heures la ñuy départ ci kër Serigne Touba gi ila Touba, kon ñoo ngi oo ñëpp.
إن الذين إلى سرسار غير خصدوا زيارة الفراخ دارين أو زارا. إن الذين إلى سرسار غير خصدوا زيارة الفراخ دارين أو زارا.